Kon tey bind bi ñu bara bokk nafar, bokk fàttalante, ni ngeen ko déggee, mi ngi jëm ci ashirku billah, anwaauhu wa asbaabuhu, madahiruhu wa awaaqibuhu. Bokkaale ak Yàlla, ay xeetam, ay façonam, ak itam lenn ci ay sababam, ak lenn ci ay màndargaam yi koy wane, xam ne bu ñu ko gisee xam ne lii bokkaale la, ak nag conséquences yi nga xam ne dana ci juddoo, fa muy mujj ak ñi nga xam ne ñoo yore pas-pas boobu bu ñu ca génnul. Kon loolu mooy buntu waxtaan wi insha Allah. Ni ko suñ mbokk waxee, continuité la ci waxtaanu daaw wi, ndax tawxiid doo ko mën a dégg dëgg te déggoo safaan ba di bokkale, ndax tawxiid mooy wéetal. Bara nga mën a xam wéetal dëgg nag, dangay xam ñàkk a wéetal ga muy bokkaale ga, nga xam ko daw ko ngir nga mën a wéetal. Ñàkk gu ñu ñàkk a xam sax bokkaale, xëy na mu néew luñ ciy waxtaan, lu mel ne ni tey jël tem rek ne bokkaale la ñuy wax, loolu dafa rëy ci nit ñi ba daanaka duñ ko faral di def sax ab tem, parce que dañuy jàpp ne loolu daal kenn nekku ci, kenn bokkaale wut. Ñu bari loolu la ñuy jàpp, kenn du nangu ne mi ngi bokkaale. Su ko defee nag mooy ñu bari sax dañuy jàpp ne sax kon daanaka jërta waxtaane, wala boo ko dee waxtaane da ngay tuumal nit ñi, wala da nga leen di melal melokaan yu nekkul ci ñoom. Ba tax na ñàkk googu ñu ko ñàkk xam mooy tax ñu di ca nekk te duñ xam ne ca lañu ne. Su ko defee nag loola daf leen di xañ tawxiid. Moo tax baatu tawxiid boobu di laa ilaha illa allah dafay ëmb ñaari wet yépp: dàq nekk buur, nekk kuñ war a jaamu ci ku dul suñu boroom tabaraka wa taala. Mbir nag bala nga koy dàq da ngay xam li ngay dàq lu mu doon. Loola kon mooy waral ñu war a jàng bunt bii di bokkaale. Saxal nag jaamu googu nga xañ ñépp, saxalal ko suñu borom tabaraka wa taala, loola mooy tawxid. C'est baat bi laa ilaha illa allah ñaar yooyu la ëmb. Laa ilaha bi soo ci taxawee, lépp loo xam ne kuñ ko defal wala cër boo xam ne kuñ ko jox mu nekk ilaah, te nee nga laa ilaah, ilaah amut illa allah, ku dul Yàlla. Kon war ngaa xam yi nga xam ne koo ko jox wala nga defal ko ko wala nga teg ko fa, boo ko tuddee ilaah ak boo ko ko tuddeewul moom la. Parce que mbir yi nekkul rek ci tur yi, waaye ma nga nekk ca la ñuy tudd. Jëf ja su ko nit ki defee, buñ ko tuddewul tur wa jëf ja tuddi, teewul moom loola la. Su ko defee nag ñu saxal tawxid boobu ci suñu borom. Booy seet sax lii moo waroon a jiitu, ndax Alxuraan toujours noonu la koy jiitale. Dafa wax ne wa man yakfur bit taaxut, doog ne wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwatil wusqa. Kon daaw mel na ne noonu dañ koo xaw a jiital la mujj, wa yu'min billah, nu ñuy gëmee Yàlla, waaye nag nu ñuy weddee taaxóot, muy loolu ñuy war a gëm di ko booleeg Yàlla. Loolu dañ ko war a xam ba weddi ko, ndax bala ngay weddi dara da nga koy xam.
Wa man yakfur bi taaxut la wax, ku weddi taaxut, te muy lépp lu ñuy jaamu te du Yàlla rek. Bu dee ci doomu aadama nag, dañ cay sart moom balaa tudd taaxut mu nangu jaamu gañ koy jaamu. Su ko nanguwul, ñooña kañuy jaamu du moom, donte moom lañ ko tuddee, mais moom du moom, ndax melokaan yañ ko jox ba di ko jaamu moom d'accordul ne noonu la mel moom. Ndax bari na ci ñu baax ñi ñoo xam ne ay nit a ngi leen di wax ne ñoom la ñuy jaamu, waaye nag jaamu wuñ leen, ndax kañ présenté di ko jaamu nañ ko présenté moom du kooka. Masalan Isa alayhi salaam, soo ko présenté ne doomi Yàlla la, moom lay jaamu, Isa bi doon doomi Yàlla moom lay jaamu, mu la kon man waxoo ma beneen Isa ngay wax, ndax Isa bii moom jaamub Yàlla. Inni Abdullah la wax, inni Abdullah, man jaamub Yàlla la. Kon nag yow soo nee ki ngay jaamu moom du jaamub Yàlla waaye doomi Yàlla, kon keneen la, moom du moom. Moo tax kon moom du taaxut, kenn du ko tudde loolu, donte am na ñuy wax ne moom lañ koy jaam, ndax dañ ko jaamuwut sax moom. Ñoom ñoo defar personnalité bañ bëgg wax nam mel ne kooka la ñuy jaam.